Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lazi rafaal aqwaam wal xabd axirina, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadi sayyidi awalina wal axirina wa ala alihi wa ashaabihi lazina nasrullahi bihim liddiina wa admarul kufr wa asharul kalaami alxaqul yaqin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaan ngeen di gën di wéy di abonné suñu seen YouTube bi muy Al Haïbou TV. Bu ko defee rek ñu ñëw suñu darso bi nga xam ne moom la ñuy amal chaque jour, muy lax jëriñ Laxdari yu, comme niñ ko daan waxee rek, muy làq jëriñ fa tabaarakallaahu, muy li bëri njëriñ ci biir. Ñu bëgg a ñëw tey si nga xamante ni comme fi ñu konti fi ñemoon rek, muy yi nga xam ne moo araam sib jullit. Ñaan Yàlla feebar bi nga xam ne moo ne ci réew mi di fi lëmbee wér bi àdduna, Yàlla ko fi Yàlla jëlee si dara Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye rek nañ ko waxee woon keroog rek, ñuy ñaan inna du'a silaahul mu'minina ajal, jaan ñaan daal mooy ngàndaayab jullit. Kon jullit yëpp nañuy taxaw di ñaan fa tabarakallahu. Keroog ñu ngi doon jàngale jullit bi nga xam ne dafa yor bàkkaar na du ma gaaw a tuub wala du ma tuub te Yàlla moom moo yore tuub, kum jégal nga kum nar a kii la dana la tuubal. Léegi nag mu bëgg a ñëw incha allahu ci ba tey ca continuer ca loola. Moo tax mu ne way jibo alal mukallafi hifzu lisaanihi, mu ne war na ci mukallaf ki nga xam ne dafa toog jëf mu wëttu làmmañam minal faxsaay si ñaawte wa kàllaama xaa bi ak wax ju bon. Yonent bi saa sallam noonu jullit bu ne na nga fexe muñal muccal sa moromi jullit yi si sa ayu làmmañ ak si sa ay loxo. Bu ko defee sa mbokkum jullit moo gis mu mel noonu, moom it boo ko mënee dindi ne ko, ndax man raa minkum munkar fa yuxayyiru bi yadihi aw bi lisaanihi, fa in lam yastati bi lisaanihi fa bi qalbihi. Bu fekkee mënoo koo dindi ci loxoog làmmañ nag, nga méttul ko ci soxol fa tabarakallah. Kon jéem lislaam, kon nga dégg ci ne kon lépp loo xam ne jikkooy doomu aadama la, bu jëfee noonu lim bëgg mooy nga jéngu, boo jéngu ba xam ne mënatoo ko nga doog a bàyyi noonu. Kon fa tabarakallahu, bu ko defee rek hifsu lisaanihi minal faxsaay wal munkari, loolu la borom téere ba jàngale. Mu ne nga moytu si bàkkaar si làmmañu ñaaw ak wax ju bon. Mina hifsu lisaani, mu ne nga wëtu sa làmmañ minal faxsaay si ñaawte wa kàllaama bi ak wax ju bon. Ni jullit bu ne war nga fexe lu wëtu sa làmmañ ak sa jëf, fexe ba loo ci wax mu rafet, wa ya'muru bil ma'rufi wa nahy anil munkari. Moo tax mu wax rek minal faxsaay si ñaawte wa kàllaama bi ak wax joo xam ne ju ñu sib la. Wa ay maanu tàllaaxe ak ngëñal fase, jullit boo xamante ni lu ko soxnaam def rek mu gëñ ne boo ma ko defatee nangam ma fase la. Yooyu it bëgguñ ko si jullit, ndax jullit dañu bëgg ngay mudaaraanteeg sa soxna, ngay mudaaraanteeg say jigéen, ndax lu Alxuraan hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, ak it wa min ayati an xalaqa lakum min anfusikum, waaye it li taskunu ilayha. Yàlla nee na maa def góor ak jigéen ñoom ñaar ngir góor mu denc jigéen, waaye nag wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma, ma boole ci yéen nag yërmande ak cofeel. Kon ñaar yooyu fekk mi ngi am, boo bëggee taxaw di ngëñ naan boo ma defee nangam ma fase la, boo ma defee nangam fase la, yooyu lislaam bëggut ko. Lislaam mu bëgg mooy mu ensemble ñoom ñaar ñi ànd, ndax ñaar ñu séq njaboot juboo rek moo war si ñoom. Moo tax Alxuraan boole leen ñaari, mooy wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma, ñaar yooyu bu ñu àndee rek mu neex fa tabaarakallaahu. Kon Abdul Kàllaam maa xal la lañ wax, ñu xamale ko foofu rek incha allahu ba beneen yoon. Di ñaan Yàlla feebar bi nga xam ne moo nekk ci réew mi dafa lëmbe, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee si dara Yonent bi saa sallam. Lépp loo xam ne jub na si ngeen xam ne suñu loolu ci dëng ngeen xam ne lu ci jub ngeen xam ne suñu borom, lu ci dëng ngeen xam ne suñu lo ma aleyka ala lay xasib. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.